Leçon bi nga xam ne moom lañ jagleel conjugaison, moom la arabe bi di wax as-sorf, moom mooy jàllar bi wax. Comme un jour yaa xam naa defoon nañ ci benn leçon. Trois façons verbe moo am, ñuy wax verbe du premier groupe ak les verbes deuxième groupe et les verbes du troisième groupe. La mooy verbe premier groupe? Tey ci leçon boobu lañuy ñëw. Bépp verbe boo gis mu terminé ER, jàppal ne verbe premier groupe la. Verbe boo gis mu terminé, maanaam mu jeexee ER, moom verbe premier groupe la. Ba mu des, nga bàyyi ci xel bu baax, aller. Aller moom ER la jeexee, mais bokkul ci verbe premier groupe. Te loolu dama leen koy laaj, ngeen bindal ma ko ci commentaire, maanaam aller moom fan la bokk, ndax moom ER la jeexee te bokkul verbe premier groupe. Léegi yéen laay laaj fan la bokk. Dañ leen ci indil ay baat yu baree bare yoo xamante ni ci lañ bokk, wala ñu jox leen ay exemple bala ñoo continuer, comme lu mel ne aimer wala parler, yooyu yëpp ay verbe premier groupe lañ, wala santé wala marcher, muy dox. Marcher bi ER la terminé. Bii tamit mooy jouer, regarder, gis ngeen ko, regarder, yooyu yëpp verbe premier groupe la. Après leçon bii di ñëw, dinaa indi 20 verbes yoo xamante ni verbe premier groupe lay doon. Te n'oubliez pas, gars yi, ngeen abonné, like, partage, te ngeen bindal ma ci commentaire yi merci bu dee li may def am na solo, wala ngeen bind jërëjëf. Bu dee tamit da ngeen a bëgg vidéo yu gën a gudd, nga xam ne vidéo bi day complet, mën ngeen a dem ci YouTube bi ngeen abonné. Lien seen YouTube bi mu ngi ci bio TikTok bi. Boo bësee ci fi ñu bind YouTube rek, da lay yóbbu directement ci sama yéen seen YouTube. Nga abonné, like, partage. Ah gars yi, bu leen fàtte partager.